فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب الإيام فاز الذين.
Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye moo delsi ak yéen ci li nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen ci fàttalante ci sunu mbiri diine, rawatina bu weer koor ñëwee ñu war a jël ay tomb jàngat ko ngir ñu mën caa xamee li ñu suñ borom digal, muy wa maa xalaqtu jinna wa insa illa liya'budun. Tey nag waxtaan wi ñu bëgg a ñëw ak yow mooy ci wàllu mazhab yi, muy ngir yi nga xam ne moom lañ gën a xam. Mu mel ne jamono laaj nañ ñu war koo jàngat, war koo fàttalee ba kenn ku nekk mu xam ngir moom nekk mooy lan, waaye mu xam lan mooy ngir yi. Su boobaa dana gën a mën a xam li muy jëf mooy lan. Ba bu déggee ñu ne mazhabu Malik wala mazhabu Shafi wala Hanbali mu xam, wala Abu Hanifa mu mën a xam ne lii moo tax. Kon dana jàngat lan mooy mazhab. Buñ ci noppee danañ indi li nga xam ne mooy ñoom wuute gi nga xam ne wuute nañ ko ak li tax ñu wuute ci. Bu ñu noppee danañ indi njariñ li nga xam ne am na ko, indi it Sénégal ci ban mazhab lañ tënku ak lu tax ñu tënku ci benn mazhab ak lan la mooy njariñul bokk mazhab ak sunu kilifa yooyu ci yan mazhab lañ nekkoon ak lan lañ ca liggéey. Kon bu ñu ko temps bi mayee incha allah danañ ci lenn lu nekk rek danañ ci jaar ngir junj lay doon, bu ko fee bàyyi borom xam-xam yi ñu gën a yaatal, ndax lu yaatal loo xamante ne bii mënees su koo tënk ci ay baat, ci ay minute. Waaye nag danañ ci indi tàmbali yoo xam ne kenn ku nekk da nga ci mën a xamee loo xam ne dana la mën a jëriñ incha allah. Kon loolu mooy tomb yi bëgg a waxtaan incha allah. Kon ñu njëkk ci lan mooy mazhab. Mazhab fi luqatil arabiyya huwa at-tariqu was-sabil. Bu ñu waxee mazhab ci luxa mooy aw yoon, aw yoon, yoon wi ngay jaar ngir dem fa nga war a dem. Kon loolu mooy ci luxa. Bu dee fi istilaaxan nag, mazhab mooy manhaj la majhulu aaliman sawaan kaana fi al-aqida aw fiqi aw usul aw fiqiya wa fi ulumi al-hadis. Bu dee ci istilaax nag mooy manhaj mooy aw yoonu borom xam-xam yi ñoo xam la mu xam ci aqida, muy pas-pas, xam-xamu pas-pas, wala xam-xam boo xam ne xam-xamu fiq la, mooy lay xamal ni ngay attey sariya yi ngay jaamoo sa borom subhanahu, wala usul ya muy cosaan ya, wala boog muy usulu fiqiya, wala boog ulumul xadis. Kon bu ñu waxee mazhabu falaw nangam, kon loolu mooy mazhab bi. Kon ñoo xam ne yoon la woo xam ne borom xam-xam yi ñoo koy jël mu yoonu xam-xamu pas-pas wala yoonu xam-xamu fiq wala xam-xamu xadis. Bu dee ci luqatil arabiyya nag ba tey aw xëyri wala ci leen min ulumi sharia, kon ñoo xam ne kon ba tey mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu sharia lay doon, xam-xamu sharia. Ñuy wax kon al mazhab mooy yoon wi nga xam ne mooy fii li nit kiy jaar, ñoo tax ñu naan mazhabu fulaan, mazhabu fulaan mooy mazhabu diw, danañ ci ñëw incha allah. Wala bu dee tarixa ñu ne tariixu lazi zahaba minhu wa salakahu, mooy yoon wi nga xam ne nit ki dem na ci jaar ca, jaar ca. Boobaa nag ñu naan fulaan zahaba fi mazhabul fulaan, diw dem na ci yoonu, ci yoonu diw, diw dem na ci yoonu diw. Moo loolu waral nag kon ñuy wax naan mazhabu Malik wala mazhabu Safia wala mazhabu Abu Hanifa wala mazhabu Ahmadu Hanbal. Kon mooy diw jaar na ca yoonu Malik, fa Malik jaaroon, wala diw jaar na ca yoon wa nga xam ne fa la Shafii jaaroon. Loolu nag mooy mazhab bi. Ñoom nag mazhab yooyu lu bari la, lu bari lool lool, waaye nag wàññiku na, dem na ba li ci gën a dëgër ñeenti mazhab la ñuy wax.
Mooy yi nga xam ne moo fi gën a moo sax te ëpp ñu ca nekk, muy mazhabu Abu Hanifa ak mazhabu Ash-Shafi'i ak mazhabu imaamu Ahmad al-Hanbali al-Hanafiya ak ki nga xam ne mooy mazhabu Malik. Mazhab yëpp nag kenn ku nekk ku topp dëgg la, ku topp sunna la, fi ittibaa'i al-haqqi wa tabi'il Qur'an wa sunna. Kulluhum mazhab fi ittibaa'i al-haqqi wa tabi'ul Qur'an wa sunna. Imam Malik ak Abu Hanifa ak Shafi'i ak Hanafiya al-Hanabiya ak mooy Hanbali, ñoom ñëpp ci alquran sunna rek ci lañ tënku, ci lañ ànd. Danañ ci ñëw incha allah. Am na yeneen mazhab yoo xam ne mazhabu zahiriya am na, ak aljaririya ak walaysiya ak suriya ak rahiwiya ak jaxfar ak zayd ak ibaat, yu bari lañ, waaye yooyu yëpp dem nañ ba li cëpp seey na, waaye teewul nag ñii ñoom ñoo gën a fés. Kon ñi ma muy arbaa yi ñoom ñoo gën a sës, ñoo gën a fés. Ñoom mazhab yi nag buñ ko waxee kon aw yoon la, waaye ci lan lañ tegtaloo ñoom? Ci sharia la, min adillatil waaridati fil quran wa sunna. Ñoom kat dañoo jël tegtaloo ci alquran ak sunna rek, waaye indiwuñ fi seeni xalaati bopp wala seen giseen bopp. Kenn ku nekk école ba mu nekk dafa jàngale ci fiq wala ci xaqida wala bu mënti doon rek, na nga xam ne kookee ci alxuraan sunna la ko teg. Ñoom la ñu ngi wuute ci ahkaam yi, te la koy waral mooy wuute gi ñu wuute ci ay may yooyu, waaye du ci alxuraan du ci sunna, waaye déggin wa ci déggin wa ci lañuy wuutee. Moo tax taxliit munta ñàkk, tamazuk munta ñàkk, ndax ñu ñaar ñoo bokk, mën nañoo ñàkk. Mooy fokk nga roy, boo roy ba noppi nag jàpp ci ngiram moomee yoonam woowee nga jaar fa. Kon taqlid mënta ñàkk. Moom mazhab bi nag bari na lu ñu koy wax, bari na lu ñu ci wax na bidaa la, ñi ngi koy wax naa it bu yonte bàyyi ko foon, wax yu baree bari ñu ngi koy sikkal, waaye ñu xam ne buñ leeree ba noppi dañ xam ne mazhab mënta ñàkk. Képp ko naan la bidaa la wala bàyyil mazhab wala mazhab ba mënta ñàkk nangam nangam, na ngeen xam ne loolu du wax joo xam ne ju sax la. Mazhab bi fi yonte bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci la saxe woon ba jamono ji, waaye ràññee ko gëm ràññee ko nag ak li tax ñu naan mazhabu diw danañ ci ñëw, waaye ci jamono yonte bi sallallahu alayhi wasallam ndax ci alxuraan sunna lañ ko jëlee ñoom. Ñoom nag la koy waral mooy xam ngeen ne day am ci alxuraan ay aaya yu ñëw yoo xam ne du mën a leer ci ñëpp, ci borom xam-xam yi mënuñu ko xam. Day am xadis yoo xam ne it bu ñëwee duñ ko mën a bokk nuñ koy déggee, ndax xel yi nga xam ne ñooy dégg ak gisin yi ak tolo ñooy wuute. Boo fee borom xam-xam yi nga xam ne suñu borom defal na leen nag ñu matale ci xeeti xam-xam yépp, ñoom ñoo mën a dem ballo ji ba indi ci atte. Atte yooyu ñuy atte nag loolu ñuy wax mazhab, ñu naan mazhabu Malik wala Shafi. La ko waral mooy alxuraan day rotal benn aaya digle ca, waaye lépp lépp duñ ko mën a xam. Ci masalan bu ne julli, julli farata la, inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta. Léegi nag kan moo ñuy taqale détaillé loolu? Loolu xadis moo ñu ko indil, ndax day wax ne julli farata la, waaye dañ ko julli ci waxtu ya. Waaw, ndax alxuraan wax na julli yi suba ñaata rakkaa la, ndax indi na tisbaar ñaata rakkaa la, ak ci waan waxtu la, waan waxtu lañ koy defee ci julli yooyu. Kitaab mawquut jooju kan moo ñu ko jàngal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir nga mën a xam nag kon julli farata la ak ñaata la ak lay farata lay sunna ya, da ngay dellu ci xadis mu andi la ko, jàngal la ko. Xadis moom boo ci ñëwee ba tey it lu dal lu mel ni kii lee dafay am, day am léeg-léeg ñaari xadis yoo xam ne day mel ne dañuy contrante. Loolu day am ci ay alxuraan, day mel ne boo koy xool ci kaw day mel ne ñoom ñaar dañoo am comptoir, dañoo am différence, bii day weddi bii wala bii dafa juyoo ak bee, ak juyoo la bëgg a wax, ak juyoo.
Loola nag su boobaa ñoom ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, ñoom ñooy dellu jàngataat aaye xadis yooyu. Buñ jàngee xadis yooyu dem ci alxuraan sukkandiku fa, ballu la ci nag génne ko indi ca atte, ndax wuute gi ñuy wuute ak déggin wi. Xam ngeen ne luxatul arabiya dafay am léeg-léeg benn baat mu am ñaari maanaa. Alquru man di ci misaal alxurqu, boo demee ci xurqu nga xam mooy jigéen ñi buñ gisee baax boobu alxuraan andi na ko, waaye dafay am ñaari maanaa yuñ koy firee ci arab. Benn bi mbërëg lay tegtale, bi ci des ak set lay tegtale. Léegi nag bu dee mazhab Malik mu andi ne kon xurub moom mbërëg la bu ko jigéen di gisee. Bu demee ci ñeneen ñi ñoom ñu def ak tegtal ak laab la, te loolu arab bo langue bi moom mooy firee ñaar yëpp noonu. Lu mel noonu nag mooy waral kon boroom xam-xam yi ñoom bu ñu delloo nag ñoom kenn ku nekk ballu la ca moom atte boobu nan la dégg xadis bi ak nan la dégg aaya bële, su ko fee nag mu indi ci atte. Kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne mooy wuute gi ñu wuute ñoom. Danañ ci ñëw nga xam ne kii day gis atte bi ndax xadis bi ci la sukkandiku, nii la ko déggee, nii la ko xamee, andi ay adilla, ay argument yoo xam ne moo koy saxal, moo di ko indi ci atte. Kii gis ne moom nii la ko déggee parce que maanaam yi moom firin mi la jël, waaye nii la ko déggee, atte bi la ci indi. Waaye yooyu daanaka duñu wuute na li cëpp duñu wuute ci farata yi, kon ci foofu la ñuy wuute. Kon loolu mooy mazhab, mooy dégg-dégg yi ak jamono ya ak tolluwaaye, foofu la ñuy wuutee ñoom seen biir. Kon loolu mooy waral kon mazhab bi di atte ci nii, kii di atte ne, kii di atte ne, waaye ñoom ñëpp nag alkitaab wal sunna ci lañ nekk. Kon daal boo bëggee dégg seen ijtihaad yi nga xam ne moom la ñuy def, te ñoom ñu ngi ko jëlee nag ca saxaaba yi. Kon ñoom nekkuñu loo xam ne dañ koo xalaat nii rek di bind, déedéet. Kon mazhab bu ñu ko waxee ñoom dañoo sukkandiku ci masalan yonent bi dafay jóge bàyyi fi saxaaba yi, saxaaba yi jóge fi bàyyi fi seeni doom, seeni doom jóge bàyyi fi seeni sët, mooy taabi'in. Gannaaw bi la ñuy ñëw nag imaam Malik ñoom ak Saafi ñoom ak léegi nag ñoom jëlee ci ñooñee, fekk ñooñee ci seeni baay lañ jëlee, ci seeni maam ñuy jëlee seeni baay, ñuy jëlee ci saxaaba yi dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nekkul na leen luñ fa sos la. Kon nag ci biir loolu moo waral kon ñu am wuute goo xam ne am na, waaye xawaayid ak usul yi fiq yëpp la dañ ko jële ci déggin ma la wax noonu, waaye lépp lu wér la, kenn ku nekk mazhab lu wér la. Kon mazhab yi ngay dégg benn rek la. Léegi nag muskil yooyu ci am ak wuute googu nag déggin yooyu mooy waral ñu def seen ijtihaad nag. Bu ñu defee seen ijtihaad nag mooy ijtihaad fiqhiya, léegi nag ci lañ feeñal nag li nga xam ne mooy mazhab yi. Su ko defee kenn ku nekk nag fa nga nekkoon incha allah mazhab boobu ñu la koy askanale ak na nga tudd, waaye lépp mazhabu saxaaba yi la, mazhabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon mbokk yi xam naa dañuy taxawlu foofu rek incha allah, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp ba suba ak jàmm incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
فاز الذين حافظوا على صيام شهر